Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mody Diouf, nekk chauffeur professionnel. Mu ngi see plateforme boobu, vraiment dama si gis lu bare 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 loo xamante ni vraiment neex na ma trop si sama vie. Li ma doon jàng ci dawal ak expérience bu ma si amoon, vraiment Dynafobis bu ma dajeeg moom, dafa mel ne daf ko gën a daf ko mottali daal bu mat sëkk. Daanaka lu bëri ci automobile, ci Dynafobis laa ko gën a xamee. Dina la jàngal bon nan ngay comporté woo di ngay toogee ci oto, bon nan ngay comporté woo boo duggee ci biir oto bi, nan nga war a comporté woo avant ngay yëg ci oto bi. Dina la xamal indicateur yi nekk ci tableau de bord bi, nan nga ko war a xoolee. Dynafobis école la boo xamante ne bu fa jaar vraiment di nga yeewu ci sécurité routière. Di ñaan samay morom aussi yi nga xam ne xamaguñ ko aussi, ñu jéem a rechercher Dynafobis Academy, parce que loolu moo ko tax a jóg. Plateforme la boo xamante ne képp kuy chauffeur bëgg améliorer sa expérience, vraiment boo jaaree Dynafobis, gëm naa ne di nga réussir. Gis naa samay morom yoo xamante Dynafobis lañ génnee, ñii ñu ngi ci yeneen structures yi, ñii bëri na ñi ma ci gis fu ne, ay Bolloré, ay Puma, ay SAR, ay ONG extra. Vraiment gis naa Dynafobis fu mu placé ay chauffeurs professionnels. Vraiment merci beaucoup.